Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil xalq sayyiduna Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ginnaaw biñ sante Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sangub sang yi di sayyiduna Muhammad. Ginnaaw loolu, tey dañoo fas yéene fàttali suñu bopp, di fàttali mbokk jullit yi, te fas yéene ko saxal bu neexee buur bi subhaanahu wa taala, di ko def chaque mercredi, di jël ab thème di ci jéem a jàngat lenn ci suñu wàllum diine. Thème bu njëkk bi nga xam ne moom la ñuy jël mooy l'islam, un système de vie. L'islam, ku xam islam di xam ne islam système de vie dëgg la, ndax islam dafa ñëw pour organiser suñu wàllum dundin ci kaw suuf. L'islam de moom bàyyiwul dara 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 ci suñu wàllum dundin fii ci àdduna. Looloo tax jullit bi warul wala jaaduwul muy jël benn système wala muy jël benn civilisation bi nga xam ne moo ko war a organiser wàllum dundinam ci bile àdduna lu dul islaam. Te jullit bi dafa war a jël lépp léppi islaam, du naan man daal damay jël lii bàyyi lii. Te jullit ñi lu ëpp ci ñoom daa mel ne dañoo foog ne islaam daal mooy julli ak woor ak joxe azaka, yooyu noonu mooy lislaam. Te lislaam gën naa màgg loolu, gën naa kawe loolu, ndax islaam dafa jël dundub jullit bi léppam. Suñu borom subhaanahu wa taala mi wax naan waaw, ndax nit ñi dañuy jël lenn ci téere bi di weddi leneen li, mooy maanaam ndax nit ñi dañuy jël lenn ci islaam di bàyyi leneen li nga xam ne da leen a neexul. Mi ngi waxaat ba tey naan yéen nit ñi dugg leen ci islaam kaafa, mooy maanaam jël leen lépp, bu leen bàyyi lenn lenn ci diine. Looloo tax boroom xam-xam yi di wax naan lislaam su nekkoon benn cercle, jullit bi moom lan moo ko ci war, mooy maanaam day jël ñaari tànk yépp dugal ko ci biir cercle bi, waaye du ngarale, maanaam du jël tànk bi nii dugal ci biir, jël beneen bi teg ci bit. Loolu du jaadu. Jullit bi nag moom day nekk ci jàmm, nekk ci sécurité, su nekkee ne dafa dund dëgg-dëgg dund lii di diineem, te mooy lislaam. Ndaxte lislaam lépp lépp la organisé, maanaam lii di wàllum lekk, naka la jullit bi di solo, ba relation la am ak doomu aadama yi, ba ci dem ba ci mariage, sëy, lislaam bàyyiwul dara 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 dara. Lislaam bàyyiwul ba ci mariage boobu noonu, bu ci ab njaboot juddoo, naka lañu war a yaree boobu njaboot, lislaam bàyyiwu ko. Jullit bi nag suy dund diine wala suy dund lislaam, bépp pratique bu mu ci pratique rek, suñu borom subhanahu wa taala da ko ci defal ab tiyaaba, da ko ci defal yiw. Même nelaw yi sax soo ko defoon, soo ci amoon yéene bu sell, Borom bi subhaanahu wa taala dala si defal ab tiyaaba, dala si defal yiw. Loolu si loolu am na benn chrétien bi nga xam ne si jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danoon wax Salman Farisi yi naan ko: man de yéemu naa lool si seen diina ji, diina ji nga xam ne moom bàyyiwul dara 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 ba si tegginu dem toilette. Si dem toilette sax lislaam bàyyiwu si dara. Danaan la sooy dugg na nga duggee sa tànku ndeyjoor, sooy dugg na nga wax lii extra extra. Kon nag ni nga xam ne diina ji daal diina ju matale la, diina ju màgg la, ñu jéem a farlu te jéem see xam suñu kéemtalaay kàttan. Haza wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.